Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am.
Waaw, tuuma boobu de mooy li ma doon leeral sànq. Boo daanoo ba nga xam ne daanu nga, mën ngaa dem di wut fa ngay jafandu. Waaye la mu doonoon, suñu bàyyi woon noonu, duma ci àgg ñoom. Waaye kon ñoom ñoo bëgg ñu weer leen, ndax dañoo tooñ te nanguwuñu ne dañoo tooñ. Comme que dangaa tooñ nag te nangu woo da ngay tooñ, dangaa tooñ nag, ñu wax sénégalais yi lu mu doon, nit ñi xam ne réellement loolu la.
Ay ci waxal lu mu doon.
Lu mu doon du yàlla yàlla. Lii dafa jiitu yàlla yàlla. Te kuy doomu séréer xam nga maanaam dugg dund diggante séréer, géwél ak géer, xam nañ ko. Te kuy li ñuy def nii, ku ko déglu ku ne, su fekkee ne du ab naafeq, da ngay naan dëgg la. La ñu boole woon ak ñoom, ñun dañu doon suul ci dëkkab jàmbur, dëkk bu ñu naan Càlle. Foofu la ñu doon suul, foofu la ñu fekkoon tam suñu maam doon rob. Waaye li waral nag ñu bëgg a indi armeel ci suñu tool bopp bu ñu moomal suñu bopp, lan la? Waa dëkk boobu dañoo suñu armeel yi ñaari yoon. Du waa dëkk boobu ñoom ñoo ko suli.
Ñan ñoo ko def?
Xamuñu ko. Waa dëkk boobu ñooñu doon woo ne seen armeel yi dañ koo suli, te suñu ñëwee dinañ fekk ñu dagg ci cangaay yi. Ñàkkul ñu ciy wut ay gàllaaj ak yooyu, ñoom ñoo koy def. Waaye ki nga gisul mënoon ne diw moo ko def. Waaye waa saa yoo amoon nag, waa dëkk boobu ñoo ñu doon informé di naan kaay leen, armeel ab diw suli nañ ko. Aywa, bi loolu amee nag, ñu remarque loolu, ñu ne kon nañu wut armeel ci suñu tool. Ñu daal di ñëw dem ci sous-préfet, waxtaan ak moom. Bi ñu waxtaanee moom, am na li jiitu loolu sax. Après moo tax ma indi kayit bii nii, dinaa leen ko leer, ngeen dimbale ma, jëlal ma kayit bi, ndax sous-préfet bu fi jiitu woon moo ma ko joxoon, ci autorisation la woon. Aywa, léegi bi ñu defee noonu, ñu dem waxtaan ci sous-préfet, mu ne ah, lii de rafet na, ndax nga suul sa waajur béréb mu jege la, nga koy nemmeeku di ko ñaanal, am na solo lool. Waaye bu leen soree itam, ñu dem fa di fa def naka sudul noonu itam, kooku neexut. Kon dem leen ngeen bind autorisation, ngeen jaar ci chef de village bi mu signé ko, ñu jéem a dox ci loola. Biñ ñëwee itam, uniquement ci lañ dem ci chef de village, ñu ne ko ah, ñun de lañ bëggoon sax, dem nañu ci sous-préfet, wax nañu lii, wax nañu lii, wax nañu lii, wax nañu lii, waaye ñun ay armée la ñu bëggoon, ba nee nañu nañu ñëw, nañ bind autorisation, ñu ñëw ci yow nga signal ñu. Mu ne voilà, effectivement Aline Diouf, li nga wax, man kaamil alxuraan la teye nii, billaahi wallaahi wataalaahi, barki laa ilaha illallah, billaahi wallaahi, barki laa ilaha illallah, nii la demee.
D'accord, kon laaj la rek ñuy confirmer, est-ce que.
Ngay jégg ma ci càmmoñ bi ma ci teg, ndax kii ma yor nii.
Dañuy laajte, est-ce que ay jullit ngeen ba pare, yàlla ngeen gëm wala dafa am leneen lu ngeen gëm? Di ngeen julli ndax di ngeen woor?
Julleeg woor moo ñu boole booleeg diine. Suñu baay dañoo judd fekk suñu baay Dañoo judd fekk suñu baay doon ab musulman, doon ab murit.
Yéegalal micro bi.
Waa Ndooyeen gii ñooy sëriñam. Ba am benn taalif bu neex bi ma doon dégg ci moom, da doon wax ne borom Tuubaa di maanaam de ku dem duy ku soobu ne mes, boo génnee xam boromam. Loolu ci ñu ci moom lañ ko doon déggee, mu doon lu ñu neex. Moo tax ñun bu ñu tarbiyee woo ba àgg fi ñu àgg, dama koo song, ma ne ko la nga doon wax de ne borom Tuubaa di maanaam de ku dem duy ku soobu ne mes, boo génnee xam sa borom, mboot moomu jot nañ ko bàyyi.
D'accord, mais eggali ci li nga doon wax.
Aywa.
Préfet bi ñu dellu si waat.
Bi ñu defee noonu, sous-préfet ne dem nañ mu signal leen. Chef de village bi ne ma li ngeen di dox nii, bëggoon naa koo dox, te doxoon naa ci, woon naa waa dëkk ma waxtaan ci ak ñoom pour ñu def armeel yi benn armeel. Waa dëkk bi juboowuñu, dañ juboowuñu ca loolu, dañoo bañ. Awma solution, waaye maa ngi ciy dox si bëgg ko, waaye awma solution. Waaye comme que awma solution te da ngeen a bëgg ay armeel ci seen tool, duma leen ko bañal. Mu daal di jël kayit bi itam signé ko. Ma daal di jël kayit bi yóbbu ko sous-préfet. Sous-préfet ne ma kon jox ko taay, ba jamono yi taay moo nekkoon domanial, ma yóbbul ko taay. Ñu toog diir, ma delluwaat fa ci taay mi ñu jox kayit bi. Taay ne ma seen waa dëkk nee nañu nanguwuñ.
Ñan ñooy seen waa dëkk? Ñan lay ñëw?
Pour dag ne fii mu ne nanguwuñu. Laajuma ko nag lan moo tax nanguwuñu. Ma dellu ci sous-préfet. Sous-préfet ne waaw, c'est la même kàddu lañ ma wax, ndax parce que nee nañu nanguwuñu ngeen am fa ay armeel. Sous-préfet ne comme que nanguwuñu ngeen am ay armeel nag, léegi kon naa woo chef de village mu dajale leen pour dag ne Mu wax lan moo tax yéen ngeen dëkk ci dëkk bi te mënu leen fa am armeel bu ñuy bañ loola. Biñ dajee nag, ñu ne chef de village bi kon demal def fa réunion. Sous-préfet wax ko loolu. Mu daal di sous-préfet, chef de village bi ne kon nañ ko def alxames, alxames ci ngoon. Bi ñu ne alxames nañ ko def alxames ci ngoon, ñun ñu xëy liggéey, ñu ñibbi si, jigéen ñi wax ñu ñooñu dem nañu ci suba Nooto. Ma ne ko non, woowu ñu leen Nooto. Sous-préfet daane nañ leen def waxtaan fii pour dag ne bu ñu paree lañ waxtaan, bu ñu confirmé, ñu ne ko lii la. Ñoom ñu bàyyi bu ñu xëyee rek ñu yoxo so ànd ak chef de village bi ci boppam, ndax parce que au début nangu woon na, waaye dafa dem ba affaire xaw ma ndax da ko ëpp doole, xaw ma lan la, wala ker saa ko jàpp, wala dafa gis ne ay mbokkam lañ, mu wëññee ko ànd ak ñoom ci sous-préfet.
Est-ce que sous-préfet woo na leen ne leen ñi ngeen woon waxtaanal ñëw nañu te yéen ñëwoo leen?
Déedéet, woowuñu, woowuñu de. Mu toog, ñooñu wax li leen ne, waaye nag da leen a nax, ndax ku nar a wax da lay wax ne noo tudd, nga ne diw, la nga wax mu bind ko bañ pare. Léegi nag ñun ñu ñibbisi, ñu ne ñooñu demoon nañ foofu. Ma ne kon baax na, comme que demoon nañ foofu, nañ leen dem sous-préfet, sous-préfecture. Biñ fa àggee nag, mu ne waaw, seen dëkk, waa dëkk ñëw nañu fii, wax nañu lee wax na. Ma ne ko non, attends, kilifa nga waaye déglu ma. Lan nga waxoon? Dem leen ngeen def réunion pour dag ne ñii ne nañ ko def 4 heures, kii 5 heures ci ngoon. Ñoom ñu yoxo su ñëw ci yow, nga dalal leen. Kon lépp lu ñu mën a wax rek yaa ñu ko teg, ndax ñoom ñoo récité la nga leen waxoon. Mu ñëw nga accueillir leen. Buñ fi waxee lu leen neex rek, tuuma googu ñoom ñoo ñu ko teg, yaa ñu ko teg, ndax kilifa nga te teggi nañ sa wax. Te da ngaa waroon a wax ana ñan ngeen bokkal waxtaan bi, ana ñu. Bu ñu ñëw nga ne leen dellu leen, comme que bàyyi nga leen ndax ñu wax lu leen ne. Ñun ay julit lañ, du ñu wax ci ñoom dara lu dul lu baax. Sëñ bi, armeel la ñu bëgg suñu tool, du seen tool de, suñu tool. Kersa jàpp ko, mu ne kon dellu leen, prochaine fois ma woote beneen réunion, waaye sama bureau lay doon, yéen ñëpp ngeen ñëw. Man ko xaka saa nangu nañ la ko. Ñu daal di xaar ba jour boobu jot, ñu dem daje fa ak ñoom. Comme que ñoom ñoo yëkkati woon ay tuuma teg suñu kaw, te ñun nanguwuñoo yëkkati ay tuuma teg seen kaw. Léegi sous-préfet dina xam ñan ñoo nekk ci dëgg ak ñu nekkul ci dëgg. Man la njëkk a laaj ne ma waaw Aline, ma ne ko naam. Mu ne ma yéen da ngeen a bëgg ay armeel ci seen tool. Ñii nee na ñu armeel du fa am. Waxal.
Téye micro bu baax.
Waxal ni nga ko bëggee. Ñoom itam ñu wax li tax mun nga dëkk ci dëkk bi te mënoo fa am armeel. Man ne ko amandey armeel laa doon ñaan rek, te di la ko ñaan comme que yoon nee nañu doo fajal sa bopp, yoon a fi ne, loolu ñu indi ci yoon. Ça y est, jeex na, yow la ñuy déglu. Mu ne leen kon yéen wax leen lan moo tax ñoom ñu dëkk ci dëkk bi te mënuñ fa am armeel. Mu ne waaw, suñu maam suuf suñu joxoon seen maamaati maamaati maam, suuf soosu la ñu bëgg ñu delloo ñu. Sous-préfet ne ko seen maamaati maam, suuf suñu joxoon seen maamaati maam, moom ngeen bëgg ngeen ñu delloo leen ko. Mu ne ko waaw. Mu ne ko suuf yooyu ci yan loxo la ne? Mu ne ko ci loxo yi ñii. Mu ne depuis kañ? Mu ne ah, xamuñu ko. Sama rek moo tëb ne ko boobu judduwul. Mu gis ci boppam. Sous-préfet ne ko déet, suuf si sa maamaati maam joxaat ak maamaati maam, yow sa maam fekkeewu ko, sa baay fekkeewu ko, fekkee woo ko, suuf soosu ngay laaj fii.
Sous-préfet moo wax loolu.
Sous-préfet moo ko tontu loolu. Ne ko wàllu suuf kenn bu ko waxati sama bureau, ndax indeegu leen dalin li nga xam ne mën na cee sukkandiku. Wax leen, wax leen ba léegi li tax ñii dëkk ci dëkk bi te mënuñoo armeel. Ñu tëb ne waaw, ah, suñu maam yi daal dañu ne woon daal géwél bu ñu ko suulee ci suuf, suuf si yàqu. Dama leen doon suturaal de ñoom.
Kanamu sous-préfet lañu.
Ci kanamu sous-préfet. Sous-préfet tontu ne ko géwél bu ñu ko suulee ci suuf, suuf si yàqu. Mu ne ko lan moo yàq suuf si? Mu ne ko xawuma. Mu ne ko kaay ma wax leen leen nag, gis nga li ngeen di ruumandaat nii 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 te mu yem seen gox googu, kaay leen ñu waxtaan, ngeen seet ni ngeen di bàyyee ñii balaa ngeen di jàll tribunal, ngeen jàkkaarloo juge bi, mu laaj leen, ngeen wax lii. Su leen tontoo seen loos yi du ngeen ko dugal ci ron table yi. Loolu la leen tontu. Mu tourné, mu ne xale yi booyu direct la, waaye mag ñee fi daq fen tuum. Loolu la leen teg keroog, lu métti la leen teg keroog. Sama mag moo mujj jóg taxaw ne man damaa yoroondoo ak ñoom ci seen biir, ci man ak yéen a yoroondoo ci dëkk bi, waaye lii bugguma ko woon, lii nag bugguma ko woon, waaye nag yéen a ko teg seen bopp, bugguma ko woon. Sous-préfet, ñoom mag ñee fi daq fen, di guddal ay kaala ko kurus, ñoo fi daq fen. Loolu la leen njëkk keroog. Léegi bi affaire bi demee noonu, sous-préfet ne ma nag xaaral du gaaw, xaaral du gaaw, xaaral du gaaw. Man ko sëñ bi, bakkan kenn moomu ko, te ñun du ñuy suul fa la ñu koy suuli. Bu ñu amee ku dee duñ la xaar, ci suñ tool la ñuy gas. Mu ne ma nag boo forcé def, su yoon ñëwee def liggéey. Ma ne ko ndok roog damaa mer. Ma ne ko waaw, ndax boobu sës naa. Ma ne ko waaw. Moo tax bi ñu amee koo ci liggéey bële paase, ci lañ juba ci suñu tool gas, te bi ñuy gas seen buntu kër la ñu romb, daal di dem gas pax mi.
Boobu suul ngeen ko?
Suulaguñ ko. Biñ gasee pax mi ba pare nag, wëññeeku kër ga di defar na pour jullee ko.
Woo nañ chef de village, chef de village profité woo sous-préfet, sous-préfet yebal gendarmerie, gendarmerie ñëw taxaw ne nañ waxtaan. Ci lañ taxaw nag di waxtaan, di waxtaan ba 11 heures, solution amul. Sous-préfet taal otom bi ñëw. Bu mu ñëwee def maa ñaan na ma kaay, mu ne ma dimbale ma ngir jëmu Sëñ Tuubaa bi nga gëm, ngeen dem denc seen néew bi fi ngeen doon denc te ngeen muñ, su luy weesoo dinaa ko régler. Ma ne ko sëñ bi, 2 atu Yàlla ñu lay topp, ngay naan xaaral du gaaw, xaaral du gaaw, te bakkan moomuñu ko, te du ñun du ñuy suul fa la ñu koy suuli, suñu suuf la ñu am. Wala su fekkee ñoom bëgg nañu ñun ñu suul seen armeel, ñun pare nañu. Comme que bëgg ñu ñu suul bokk ak ñoom armeel nag, ñun ngir Yàlla nañu béy ak suñu tool.
Waaye ci loolu ñoom keroog ba ñu wootee di waxtaan taskatu xibaar, nee nañu waxoon nañ leen ngeen suul, waaye yéen a mujjee ba.
Loolu amul. Kooku dama koo gisul, kooku damaa dégg moo wax pare, waaye kooku bu ma noonu wax bu ñu daje man ak moom sax amut. Sous-préfet moo leen laaj keroog dëj bii passé ne leen ndax néew bi mën nañ koo jël yóbbu ko seen armeel, mu ne déedéet. Kooku mooy wax wax jooju, wax jooju du àgg ci sous-préfet, xalaatu ko sax. Mu ne du leen nangu leen mu suul ci seen, mu ne ko tey nangu leen mu suul ci seen tool, mu ne waaw. Mën na ko boobu la sous-préfet waroon na jël ay matuwaayam, boobu jeex na. Waaye seen sëriñ ci boppam, seen sëriñ laa la wax de, moo jóg ñaan ma ne ma li tax ma ñaan la itam, damaa dégg nga tëgg ne Sëñ Tuubaa lañ gëm, Sëñ Tuubaa mooy seen wasila. Ma ne ko waaw waaw, ndax moom mooy sangu Seex Mor Khourédia Cissé, di sangu Seex Moussa Cissé Njame borom daaru, moo tax mu nekk suñu sang, ndax moo sang ñooñu, ñooñu sanguñu. Ma ne ko moo tax kooku la ñu doyloo, Ahmadou Bamba la ñu doyloo te yemalu wuñ koy dara, Baay Ñas moom la ñu doyloo te yemalu wuñ ko dara, Imaamu Laay ca Yoof moom la ñu doyloo te yemalu wuñ ko dara, Seex Tijaan ca Tiwaawoon moom la ñu doyloo te yemalu wuñ ko, ñun ñëpp la ñu nangul. Moo tax ñun ñu nangul ñëpp, képp kuy nax laa ilaha illallah Muhammadu an rasulillahi dañ laa nangul. Chrétien bi si dañ ko nangul lu mu doon, sàcc bi sàcc si dañ ko nangul lu mu doon, waaye bu sàccee nag buñ ko jàppee lañ koy yen nag, est-ce que man lañ koy yen? Du moom lañ koy yen, nangul ko la muy def rek.
Sëñ bi, bëggoon naa nga andi ci leeral, ndaxte ñee wax nañu ba tey ci accusation yi nga xam teg nañ ko ne Yàlla Yàlla ngeen, loolu weddi nga ko, waaye wax nañ tam ñoom bu ñuy julli ci seen jàkka, seen ay xale day ñëw foofu di sikkar ak di tooñ, loolu itam loo ci tontu?
Waaw, li may tontu ci loolu, yow borom xel nga, kenn nit dina jóge fii dem fekk ay mbooloo. Waa damay ñëw. Da nga koy jox exemple.
Exemple, waaw.
Waaye da ngay déglu.
Déglu rek dina.
Kenn nit dina jóge fii fekk mbooloo di julli, dama lay jox exemple de, ba pare ma tontu sa question boobu. Nga fekk mbooloo di julli, nga wax la lu nga wax, nga ŋàññi leen te ngay wuyoo julli, nga ŋàññi leen waaxu di ñibbi sa kër, ñu lay xool. Loolu xel nangu na loolu? Loolu amut, loolu tuuma la. Man nag comme que dañoo nekk ay mag te dama leen a jox cër, bëgguma leen a wax sax loolu nangam, waaye loolu amut la, fa laa mën a yem. Loolu amut, nañuy seggaat seen wax ndax ay jullit lañu. Loolu amut, mosuñu fe. Man fii laa yaroo, ku ma sa taxaw ci biir dëkk bi ne sa doom mos naa koo dóor, na ñëw, sama loxo laa yëkkati ci kaw, na ñëw. Ku mos a mag bu mos a ñëw mos naa Yàlla jàll baat, na ñëw, maa ngi nii. Ku ma mos a leb fayuma la, maa ngi nii, na ñëw. Képp ki nga xamante ne mos naa laa triandé, maa ngi nii, na ñëw. Amut, mosuñu fee tooñ kenn, mosuñoo dem ci jàkka di ju ay nit di julli, ñu ne leen li ngeen di julli, kon julli bu ñu wuyoo fan lañ ko teg, fan la? Loolu xel na wut loolu sax.
Da ngeen di déglu ci jàkka ji wala?
Waaw.
Ñoom dañu wax ne du ngeen fa julli, du ngeen joxe asaka te du ngeen woor.
Allahu akbar. Waaw, bu ñu neexee ñoom ñu wax loolu, waaye loolu amut. Seen jàkka joojee, man de ay jamono dem fa doon dem, dëgg rek lay wax, du ma fen, dama fa doon dem. Bi ñu demee ba taxawal seen affaire ceddo yooyu, ma taxawal sama tànk man tamit.
Ceddo maanaam?
Géwél ak géer bi ñu ci dugalee, kooku bu la jiitee di nga am julli. Te imam bi ko sous-préfet woowee bi affaire bi xewee, da ko woo ci bureau ñoom ñaar seul, mu ne ko lii xew ci dëkk bi loo ci xam?
Jàkkaarloo caméra bi.
Loo ci xam? Mu ne ko li ma ci xam kat lii comme affaire aada la, du ma ci wax.
Imam bi moom wax na keroog.
Indil ma kaamil bi kay ma waat.
Waaw, imam bi ci comme kaamil bi moom la téye moom tam waat.
Ma waaw.
Fekkee nga ko.
Nekkuloon ci diine.
Waaw, nekkuloon ci diine te moom waat na ko en tant que imam, nee na 17 ans mu ngi ci dëkk bi.
Mu ne yéen nekkuloon ci diine. Te gis nañ ni sëñ Moussa, sëñ Mountakha da koy ziar si. Kon donc yéen boo leen nekkul woon ci diine, kon sëñ Mountakha du ñëw di ziar si sëñ Moussa. Léegi yow lan ban firnde ak ban leeral ngay indi ci loolu?
Waaw, loolu aw sos la, ndax Cheikh Moussa kenn ku ne xam nga ko ci yoonu Sëñ Touba, kenn ku ne xam nga pas-pasam ci yoonu Sëñ Touba. Bañ nañ si loolu ba Sëñ Touba ci boppam dañ ko wutal aw tool biir daaru. Chaque année ñu ànd def délégation yóbbul ko toolam. Ku toogal Sëñ Touba moo fa ñëw biir daaru, mu fekk ñu am juróomi daaray alxuraan.
Mu sampaat fa beneen daara, muy juróom benni daara biir Daaru. Ku yoroon numéro téléphone boo woon Sëñ Muntaxa, bala muy àggale mun a wax nga dëgg. Ñun du ñu sosal nit, duñu fen. Ñun dañ ko jombale suñu bopp. Loolu wax ñu ay tuuma la. Ñoom dañoo daanu, daanu nañ. Gàcce dab na leen. Bi ma nguur gi woowee ne ma ndax bëgg nga armée lu ñu def ko benn cimetière, avant ñuy àggale laa ne bu fekkee ne xam naa ki ma woo dina déglu lii, avant mooy àggale dama ko ne yow mi ko xalaat sax di nga dugg juróom-ñaari ajana. Nga xam ne man nangu naa ci njëlbeenam nangu. Dégg naa nag wàññeekuwaat nañ di naan nañu waxtaan te ñu bàyyi leen fu ñu doon suul, ñu suul foofu te ñu bañ a bokk ak ñoom armeel. Ana daaru gi fu mu nekkoon? Billaahi wallaahi wataalaahi, nii la demee. Imam bi buñ ko laajee, bi ko sous-préfet laajee ne ko loolu di yëngu sa dëkk en tant que imam, yow loo xam ci loolu? Barki laa ilaha illallah, billahi wallahi wataalaahi, kaamil laa teye. Mu ne ko lii du yëfu diine, yëfi aada la. Comme que yëfi aada la nag, munu ma cee tontu. Sous-préfet ne ko déedéet, yaa fa nekkal islam, kon yow lañ mën a laaj pour nga leeral maanaam li lan la ci diine wax. Mu ne moom nanguwu cee wax. Sous-préfet ne ko demal nga ñibbi.
Noonu la demee.
Waaw, mu ne ko demal nga ñibbi, comme que nangu woo cee wax, demal nga ñibbi. Moom mu dem ba ñoom ñuy def presse, mu ñëw dugg ci presse bi di naan du affaire diine, affaire Yàlla Yàlla la. Loolu du am naafiq. Waaw, damay ñëw rek.
Lu ma bëggoon laaj sëñ Diouf mooy ndax lu mel nii mos na fi am, parce que ñu ngi naan 61 amoon na fi, ñeneen ñaan yéen at yee passé amoon na fi. Te duñu wax ne nit mënul faatu fii, ndax jafe-jafe bu mel nii mos na am ci dëkk bi ak nan ngeen ko réglé woon bu dee amoon na?
Waaw, am njëlbeen ba amoon na. Mooy bu ñuy ñaan sous-préfet bi ñu njël, parce que dañ ko yàgg a gis kii bi 2011 la loolu xewoon. Bi ma maanaam li dafa am li jiitu lii, te parce que boobu ñoom dafa ñoom njëkk wu ñu dox suñu kaw. Mbir mi daa am fu mu jiitu, fu mu njëkkee.
Fan la?
2011, fu mu njëkkee 2011 au début dañu doon zikar boobu kër dëkk bii maa la ko waxal tey de, dëkk bii man dama suma ma maa ngi dégg kaay la ñuy dem ay jàng pour dak lu dul suñuy jàng yi ñun Yàlla Yàlla yi ñun ñoo fi mës a def ay jàng.
Ay Yàlla Yàlla ngeen.
Ñun waaw, ay Yàlla Yàlla, mais Yàlla Yàlla googu dinañ ko leeral.
Waaw, ko boog loolu laa bëggoon.
Waaw, moom la ñuy woowee, waaye dina leer nañ. Lii laa bëggoon. Mosuma dégg ñu ne ay jàng am nañu biir Pout Dagné te nekkul Yàlla Yàlla yi amut. Ñun ñoo ko fi débuté ba léegi it amut.
Jàng yi nu muy demee, lan ngeen ciy def? Ay sikkar la, ay jàng la?
Ay sikar la ñuy def, dañuy def xasida, def sikar, def ay bernde, waxtaan ci Yàlla.
Xasida Serigne Touba ngeen di jàng?
Ah, ku fi am xasida ku dul Sëñ Tuubaa?
Damay laajte rek.
Waaw, Sëñ Tuubaa kese moo fi am xasida. Sëñ Tuubaa moo fi am xasida, moo tax ñun mënuñoo jéggi xasida, ndax moom ñun moom lañu am, ay murit lañ.
D'accord, léegi lan moo tax ñu leen di woowee Yàlla Yàlla?
Waaw, loolu noonu damay waa xam nga damaa départ di ñëw, àggaguma foofu nga kaar ma ne affaire Yàlla lan mooy Yàlla Yàlla. Maanaam ñun ñoo débuté zikar di zikar di zikar di zikar ba ñoom ñu yebal ay xale ñu dugg ci biir dugub bi, sànni ñu ay xeer. Ma arrêté zikar bi dem ci biir kër gu mag, ma ne ko ah, ñun de ñu ngi zikar waaye dañoo sànni ay xeer, xaw ma nag doomu kii la, xaw ma doomu kii la, waaye ku ma ci jàpp dinaa la yóbbu ci yoon ñu enquête la. Su fekkee ne yow yaa jël sa décision bopp def yoon xam, su fekkee ne sa waajur moo la yebal nga xam. Foofu la ñu njëkkoon a débuté affaire bi. Xale yi arrêté affaire bi, ñu artu leen, xale yi taxaw. Ba xale yi taxawee nag, xale yi seen biir ñu commencé def ay xasida, ñu tere leen xale yi bañ a ñëw ci ñun. Xale yi def ay xasida, xale yi def ay xasida, ba ñu jékki-jékki ñoom seen biir ñu ne xale yi seen xasida boobu day am jaanu guddi. Xale yi tasaaroo daw.
Kan moo leen wax xasida yi di am jaan?
Seen waa dëkk. Mag ñi ci dëkk bi ne leen seen xasida googu jaanu guddi da ciy ñëw. Xale yi tasaaroo.
Loolu est-ce que dëgg la?
Billaahi wallaahi wa barki laa ilaaha, maa wajaw mi ñëpp nañ déglu lii. Maa wajaw moo jiite woon xasida gi. Léegi nag bu ñu waxee loolu, maa wajaw ne leen comme que lii ci kanamu seen sëriñ, barki démb fa laa demoon, lii laa wax ci kanamam seen sëriñ bu ñu yaakaar, maa ngi woon Cees ci moom, lii laa ko wax. Ma ne ko maa wajaw ne leen comme que ñun bu ñuy débuté xasida yi dañoo demoon ci Sëñ Saal Touré ñaan ko ndigal ab xasida, nee ngeen xasida gi ay jaanu guddi da ciy ñëw, kon kaay la ñu delluwaat ci Sëñ Muntaxa xamal ko ne ndigal lu ñu joxoon kat mag ñi nee nañu jaanu guddi da ciy ñëw. Ñu ne maa wajaw xalaatuñu loolu, ay xalaatuñu loolu, du ñu def loolu. Maa wajaw ne kon nii yëfi naafiq la. Ci la dajeek ñun, ñu waxtaan ak moom, mu ne yéen sax ci seen daara laa bëgg a bokk. Ma ne ko suñ la doyee la ñu yor doy la, yoonu murit kese la. Lii ñu yor nii moom la Cheikh Ibrahima Fall doon ci Sëñ Tuubaa. Bu la doyee Bisimila, bu la doy itam mën ngaa dellu ci la nga nekkoon. Mu ne ñii lijjante ay jaanu guddeeg jaanu bëccëg kay, man pare naa ca ñooña. Kooku looloo ñu boole woon ak moom. Aywa, mbir mi continuer, loolu doy leen, ñu continuer xeex bi, continuer xeex bi, continuer xeex bi. Kon ndax parce que boobu laa ilaha illallah dafa am nu muy def nit, ndax parce que laa ilaha illallah amul kenn ku koy dégg rek daal di wuyu yi, xanaa ku Yàlla baaxee lool. Nañ ko tàmbalee ci Makka, ci Muhammad bu muy woote ca Makka. Muhammad bu muy woote laa ilaha illallah, arab yi jëkk wu ñu jëkk dem wuyu ji ko, ndax parce que xam nañu laa ilaha illallah ana lan lay firi. Laa ilaha illallah buñ la ci wooyee, bala nga cay dem da ngay simiku ci bokkaale, simiku ci lépp ci li nga xamante ni islam nanguwu ko. Te arab yi xam nañu kalimatu laa ilaha illallah lu muy firi, moo tax yéex a wuyu ji amoon ca Makka. Sonaloon itam Muhammad ba mu gàddaay dem Medina, ba mu amee doole zahir ci la delluwaat xakasa Makka, ba xoote gi continuer ba na gën a nii. Kon Muhammad moomu muy gën gi mbindeef, kuy dem ci Yàlla mooy sa buntu ci Yàlla. Waaye Sëñ Touba ngi nii, kuy dem ci Sëñ Touba, Seex Rafal mooy sa buntu. Nga bëgg a dem ci Sëñ Touba jaaroo ci Seex Rafal doo àgg, waaye nga bëgg a dem ci Yàlla itam ci jaaroo ci Muhammad doo àgg. Ñun nag ñooñu kooku ñun fa la ñu teg suñu tànk, ñun fa la ñu teg suñu tànk. Loo doon laaj léegi nga ne?
Yàlla yàlla gi leen ji ngeen.
Yàlla yàlla.
Lan mooy yàlla yàlla?
Yàlla yàlla mi ngi ñu dale xel koom.
Ci naka?
Sëñ Touba, Sëñ Saliou Mbacké moo santaanoon ab ngor xel koom 94. Ñu dem ci xel ngor xel koom bi. Ñun dañoo am habitude bu ñuy liggéey dañuy zikar, dañuy tudd Yàlla, dañuy zikar di zikar di zikar. Bu ñu demee ba wàccee zikar bi nag dañuy waxtaan. Ci biir waxtaan boobu itam li ñu doon wax boobu, taalibe mu kabro yi ñu nga foofu. Bi ñuy waxtaan ak ñoom di leen di wax ne sëriñ de lan lañ koy toppee, la Seex Ibrahima Fall toppee woon Sëñ Touba, loolu la ñuy toppee ab sëriñ. Waaye bu dee askan, yow mi waaxu ñëw am nga askan. Bu dee aw sant, yow mi waaxu ñëw ak sëñ bi am nga aw sant. Bu dee ay tuflit, nga dem sëñ bi tufli la, say waajur yi am nañu ay tuflit, nañu yem, na nga yem ci say waajur ñu tufli la, seen tufli bu gaa gën a yeew yee ci yow. Léegi ci biir waxtaan boobu nag histoire boog faa juddu. Léegi bi mag ñi ñëwee arrangé affaire ne lan la, waaw mun na xanaa ñi nga xam ne dañu topp nii di naan Yàlla nee na yàlla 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 nee na yàlla nee na yàlla. Léegi boo ko déggee da nga yaakaar ne kuréel bu berul na la. Léegi nag ña fa ñëwoon ci kii bi, boo ñëwee laaj ne lan la histoire bi, mu ne waa ñooñu nga xam foo dañu yàlla la, yàlla lañ lay wax, yàlla lañ lay wax. Léegi yow yéen ñi ñëw fii dama leen di laaj, yéen a ma laaj dañu ngeen jéggal ma, dama leen di delloo question bi pour Sénégal yëpp xam ko. Yàlla yàlla baatu arab la, baatu olof la. Waaye ki nga xamante ni mooy imaamu laay, boo demee laayeen lan la ñuy wuyoo? Laay laay la ñuy nuyoowee. Laay laay baatu arab la. Boo ko indee ci olof, laay laay boo ko indee ci olof lu mu lay jox? Yàlla yàlla. Laay laay boo ko indee ci olof mu jox la yàlla yàlla. Waaye léegi nag yàlla yàlla mooy lan? Comme man la ma yow yàlla nga, mais dama ko répété deux fois, yow yàlla, comme man ma yow de yàlla nga, ma noppi jeex na. Nee na ñun yàlla lañ, mais boo répété deux fois da lay jox yàlla, yow yàlla, yàlla nga. Mais benn la, yow da nga nit ki yow yàlla nga. Léegi nit nan la mën a nekkee yàlla? Ak yàlla yàlla nan la mën a nekkee tarixa? Yàlla nan la mën a nekkee tarixa? Yàlla yàlla daa nekk tarixa. Kon dof yi raam sa boo leen waxee lii sa bu ñu teewloo seen xel dinañ xam ne lii teguwul fenn. Tuuma googu nag la ñu Cheikh Moussa dund na ba wàcc liggéey. Déggul turu yàlla yàlla ci gannaawam la loolu sosoo. Xel kom itam la ñu dale. Waaw, yow boo nekkul murit looy wuti xel kom? Ku dul murit lu muy wuti xel kom? Ñu yëkkati tuuma boobu, kooku ndam la. Te ñun dañoo bëgg sax ñu ñuy wooye yàlla yàlla, ñu ñuy wooye yàlla sax nañuy wooye yàlla man a naam. Mais bu fekkee ne bokkaale am na ci yow la waaye du man. Su fekkee ne sirko am na ci rek yow la waaye du man. Waaw, comme maanaam mbir mi lii dong la, du leneen. Mais au début lañ ko ci dugal ndax xam nañu daanu nañu di jóg di lay. Man li ma ci delluwaat sax, am na benn journaliste bu ma woo, dama ko ne matatu ko, suñu sëriñ nee na sa mat na. Mu ne ma sa seen sëriñ bu nee mat na mën na juum, ndax parce que ñii dañoo yëkkati tuuma teg ko seen kaw. Comme que dañoo yëkkati tuuma nag teg ko seen kaw nag, jéem leen koo raxas. Lii moo ñu ci delloowaat si ñu ciy débat, waaye dama ne woon sa mat na, jaratul kenn di wax dara, ndax comme que ñëpp xam nañu lii nii la demee. Ñu bëgg a indi ji naan ñoo seen ci mu bopp ay affaire yàlla yàlla la, du yàlla yàlla. Loolu la woon, loolu la woon. Ndax
Mais ñoom foofu la ñu langaamu fa nii.
Fa la ñu langaamu, maanaam ne Sénégalais yi xam ne loolu amut. Lii la mbir mi, lii la, ndax parce que séréer ñëpp xam nañ ko ak affaire géwél ak géer, mais ñoom ban nañ si loolu. Séréer dafa am habitude Bu dugub bi di waaj, bu muy waaj a taw, dañuy jël ay xànc takk leen seen buntu kër ne ab géwél du fi dugg laata xanaa dugub ji sax.
Dugub ji fii ba léegi.
Ah, mi ngi am, maa ngi koy gis de. Maa ngi koy gis de, waaye dëkk bii gisatuma ko fi. Man dëgg lay wax de. Pour maanaam nekkuñu fi rek naa leen tuuma, du ma tuumal kenn, damay wax li am. Gisatuma ko ci dëkk bii, waaye gisatuma ko ci dëkk bii itam. Ñu ko fi dindi du mag ñi, xale yi la. Mooy xale yi nga xamante ni ñu ngi débuté di xor-xoral ci islam. Ñoom ñoo dem song seen waajur yi, xam ne lii jaadootul, ñoom ñoo ko fi jëlee. Kon xale yi ñoom ñoo tane mag ñi, waaye damay faral di wax ne nag tane fu mu ne feebar jógagu fa.
Alors léegi seen dëkkin naka la demee ginnaaw coow li am na, ñii wax nañu, yéen wax ngeen, boobu ba léegi lan moo dox seen diggante?
Ci lu mel nan?
Ci cohésion bi ngeen di seen dëkkin, ndax yéen a ngi dem lente wala ndax daan ngeen dem lente?
Déedéet, ñun depuis boobu ba léegi bu ñu waxee loolu ñoom dañu, bu ñu xewlee ñoom duñu ñëw, ñoom tamit bu ñu xewlee ñu toog, ndax parce que luñ la yëgul mënoo caa dem. Te ñun au début bu ñu xewloon dañ leen doon yëgal, duñ fi gis kenn. Ba ñoom bu ñu xewlee duñu dem, ñu teye suñu tànk.
Ci dëj bi ñëw nañ fi?
Gisuñu fi kenn.
Léegi si mbiru état, est-ce que mbir mi ngi avancé, ndax ñi ngi fexe pour ngeen am seen armée bopp?
Waaw, état am na ñi ma woo, am na ñi ma woo ne ma xaw ma nag dañ ma doon te sa xaw ma, waaye nag dégg nañ li ma leen wax, ndax nangu nga, ndax waxtaan nañ bu confirmé nañu, ndax nangu nga ñu def armeel yi benn armeel. Man ku ko njëkk a wax de yal na dugg ajana, loolu laa ko tontu. Nga xam ne man maa ci jiitu, nangu nañ, ñun pare nañ, ndax loolu lañ bëgg.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am.